22 bayit ngir sargal góor gi wuutu Baay Laay ci njabootam. 22 at. Saaxibul karam Seydina Mandione Laye. Mandione yaa di as gor, Mandione yaa di mbër, Mandione yaa di jàmbaar te rëy ay ngëneel. Mandione Laye dama toog di càmbar sa mbir, amoon yéene xidmaal la doon sab géwél. Mandione Yàlla rekk kay ki xam say maqaam, ku dul Yàlla sàllaaw masoo koo xëyal. Mandione Laye ku dul Yàlla masloo ko xool, ku dul Yàlla masloo xalaat koo dawal. Mandione xam nga dunyaa taxoon nanguwoo, mu gàkkal sa xam Yàlla rabbul jalil. Mandione Laye danga xippi jan lokki gën, mu nandal la ñaagal la teeloon la fa. Mandione yaa di ñetteelu ruu yi ka gëm, di ñaareelu ñim dénk jal bi mu jël. Mandione Laye danga jël xarañ gaak fitam fegom maanu teem ay amar yaakama. Mandione ker ba bàyyi laay ñibbee yaa taxaw dawal Seydi Miimun te mosloo tayel. Mandione Laye danga jaay sa cër yi jëndee xëyal Seydi, sag doylu raw nay misaal. Mandione sàkku woo gànjar ak loo dajal, du mbooloo du ay tool du njur gooya fal. Mandione Laye bi ngay wuutu Seydina Isaa ñi fiy mbër ci diiwaan bi yaa leen jafal. Mandione yaa di Shamsul Huda doo moroom, ku laaj bàyyi sa xiir xam bu wér say ngëneel. Mandione Laye bi ngay wuutu boo doon keneen ñu réer, say meloo tax ña réeroon jubal. Mandione yaa di sàmmaan bi tax sànkuwun fu ibliisu taal soo xëyee dem seral. Mandione Laye ñi xam nee na yaa moom këram, taam ngay karaamaat yu xel antanul. Mandione doomi maam Farma ak Fatima, dama yéene sàlloo sagal ak teral. Mandione Laye dagaan naa nga xëy farma fal, ma feetoo xëyal la li yow mi raxiil. Mandione nag ma ñàggal damay kuy dagaan, ku buur Yàlla rus ku mosal doo doyal. Mandione Laye na buur dolli leer sa njaboot, te fekk ñi fi des taawu leen fun fi dal. Mandione Yàlla na buur may sa doom ji fi ne, mu raw Seydina Nuux te gën koy saxal. Mandione Laye na buur Yàlla sëlmal ci yow, yow ak Seydina ak Baay wa kulla rijal, yow ak Seydina ak Baay wa kulla rijal. Ashaaru saxiir, le jeune poète.